Mere de kaay nag. Ma ñëw nàmpal la, xaaral ma ñëw nàmpal la nag, parce que dafa am lu xew. Fi ma demoon di jëli ji parfum yi. Fi ma demoon léegi, xaw ma da doon wax ak ñoom ba ne leen Pape Mbaye ngi ñëw indil ma ay parfum. Ndeysaan, sëram yi naan ko jëndaaleel ñu, muy jëndaale ay sëram. Sëram yi nag ne ko dañ doon jooy parce que Pape Mbaye dama ko mere moo Kaliphone, ndax dañu nekkoon di ñaawal Maam Ndiaye Savon bi paa na. Damay wax nag tur waaw, ma ne leen ñaawalu ñu Maam Ndiaye Savon de, na leer naññ, nañ ko dagg. Man Pape Mbaye mu Maam Ndiaye Savon laa. Ñii taxaw ci TikTok bi yëpp, Maam Ndiaye ma leen gënal. Waaw, na leer naññ. Man dama féete, dama far jusqu'à la mort. Mama Vulgaire su jotee keneen wala mu dem ànd ak keneen, bu boobaa ma faral ko. Mais mama bu jàkkaarloo ak Maam Ndiaye, dama ko naan puusal, Maam Ndiaye laa faral. Loolu moom dawuma ci saala yaay ndeer. Maam Ndiaye a nekk sama biir xol. Waaye nag tey dañ doon félicité parce que nag ni ma ñëwee siif, su ma siiful woon ci mama yetti day dal ci sama bopp bi. Te fi mu ne taluma yet parce que juboo national laa woote. Waaye maam, sois courageux, du courage. Sa fans yi doon jooy naan ma mbaaya tey dañoo fogoon ni da ngay ñëw jëlal ñu maam paar. Ma ni leen man xam ngeen ni man maam sama nit, maam sama xol la, maam sama doom la. Lii nag ñëw du dara, jàmm rek ngay am. Toro de sama ngaari jamaar, yow Sénégal nga juddoo, fa nga màgge, fa nga liggéeye te fa ngay tekkee, incha Allahu rabbi. Kenn mënul ci sa teraanga dara, Yàllaa la xas ba tàccu. Mais nag situation yi am, américain danaan "learn from your mistake". Natt boo gis su la ko Yàlla tegee, daf la ko teg. Ceeb bi ma ceeb man ceebu Amérique fenn la ñu mën boo bu tàngee dañ la naan tingin tingin tingin, tàng na, tàng na, tàng na, yooyu lay wax. Yaa ngi dégg? Yàlla bu la bëggee daf lay teg nattu, parce que bu la Yàlla séenee nga nar a jaar ci yoon woo xam ne nii mën na laa yàqal, Yàlla daf lay indil nattu wala mu indil la coow. Su ko defee yow nga toog dugg ruq mën a kan. Nit da ngay toog ba mu yàgg nga dem ruqu man la kan, man la kan, waa man la kan, man la kan. Moom lañ naan man a kan, man la kan. Da ngay toog laaj sa bopp yow la kan, nga toog def sa bilan, xool li nga xam ne moo lay defaral ci lu baax nga continuer ci, xool li nga xam ne daf lay yàqal nga sori ko. Maam, actuellement yow, actuellement bal bi ci sa camp la ne. Xam nga bu baax lan moo la mën a defaral, xam nga lan moo la mën a yàqal, parce que nattu yi dal ci sa kaw fan yi war nga cee jàng leçon bu rëy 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 rëy. Bu jaree changer comportement, bu jaree changer closet, bu jaree changer solin, bu jaree changer waxin, bu jaree changer compte bancaire, lu mu jar rek, toogal nga toog comme li tubaab yi naan ressaisir wu. Su ko defee nag nga continuer, parce que nag kaam wax la, sénégalais yi ñoo la mën a mere tey, suba ñu bëggaat la. Ñoo la mën a bëgg tey, suba ñu bañ la. Gis nga ku ñu jël ba aj la ba ca kaw, ba nga foog ne yaa nga ca kaw ba nar laal asamaan si, suñ lay dugalaat ci juróom-ñaari li suuf dalay bett. Waaw, ku ñu daaneel nag ci biir suuf ba nga foog ne dañ lay suul, buñ lay ajaat ci kaw asamaan si dalay bett. Donc nag yow actuellement nii gëm naa ne sénégalais yi joxuñu la ginnaaw. Bul nangu ni dañ la jox ginnaaw. Boo xoolee ci seen biir xol yaa ci ne, mais dañ la bëgg a métital. Sénégalais yi dañ la bëgg a naqaral. Looloo waral tey yow boo jàkkaarloo woon ak Ouzin Keita sax, ñu dem faral Ouzin Keita. Xale ba naan feeling wuy feeling, am naa ko, am naa ko. Su taaloon live sax di concurrence ak yow, ñu dem ci kooku parce que dañ la bëgg a métital.
Mais bañuñu la. Am na noo xam ne nag danga koy doxalaatee, di nga leen jàppaat ci sa loxo, parce que jàppaat sénégalais yi yow du lu jafe, parce que dañ lay topp te sénégalais dañoo bëgg ku neex. Sénégalais dañoo bëgg nit ku neex. Gisoo ma man niñ may toppee? Chaque jour ma yekk leen mbelengaan, chaque jour ma jël 79 millions sénégalais yëpp xas leen, ñu xëy saaga ma, waaye bu ma toog
Léegi may ma une minute rek, après nga eggali.
Am na beneen cas boo xam ne nag, am na beneen cas boo xam ne dama la koy ñaan, waaye ci suuf laa la koy ñaan, duma la ko ñaan ci kaw. Dinaa la woo bu ma paree.
Waaw, léegi.
Waaw.
Léegi da ngaa wax fi nga jaay woon parfum, mbokk ñooñu dañ la woo ne dañ doon Fayland.
di jooy. Waaw, nee nañ dañ doon saboté te saboté wuñu.
Waaw, ñoom ñoo jàpp ne danoo saboté Finlande. Ñun dañu doon savourer sunu victoire. Ku gis na nag dañ laa saboté, yaa gis loolu. Ñun saboté wuñ. Am nañu droit nag xeex am, ñu yóbbu nit ki ardo, arbitre yëkkati sunu loxo, ñu wër ci mbedd Ndakaaru yi nag jubilé. Ñun loolu lañ def, dañ doon jubilé. C'est pas interdit. Nañu nekk rek ay sportif. Saagoñ fi kenn, xasuñu fi kenn, jàngat lañ doon def ba tey. Parce que maman tey, ku ko xamoon un mois passé ak tey, nu ko sénégalais yi joxe bopp tey ak un mois passé, boo xoolee jàngat bi, code bi dafa yëg. Parce que bu code bi yëgutoon, du am live di am cent et quelques millions de tapotage monde entier, amul ku ko mës a am. Bés bu ne yéen a ngi seetaan femme boobu di naan xawma lan ñag boobu di def bëccëg bi ay live, te mu nekk congolais te mu jotoon fekk sénégalais. Chaque jour mu ngi live, day am ay 30 000 vues, 40 000, mais tapotage am 10 millions la 15 millions, coach. Donc bu maman toogee tey si jour àllarba, mel ni sénégalais yëpp dañ leen yónni ne tapotel leen kii, am na lu tax. Parce que moom newul réunion suba woo naa leen ngeen ñëw tapotel ma pour woon sénégalais yi fii ngeen ma teg. Woowul kenn téléphone, kenn déggul audio, kenn déggul ne suba live de tapotage laa bëgg, kenn déggu ko. Dafa toog di live di bége, sénégalais yi ñëw nekk fa 30 et quelques mille personnes. Sénégalais yi di seetaan, seen xol yi di neex, ñu téye seeni téléphone yi di tapoter. Maman newul leen sax tapoter. Ñii toog seen biir kër, ku si nekk di xëccoo maa la dàq tapoter. Loolu day won ne que sénégalais dañ ko bëgg, parce que nit ki boo ko bëggul, boo koy seetaan doo tapoter, parce que tapoter dafa jël temps. Da ngay jël sa téléphone, jël sa loxo bi di yëkkati di teg, di yëkkati di teg, entraînement la laaj. Boo bëggul nit ki, boo yéenewul nit ki, doo ko def. Mën nga toog rek di ko seetaan nii, teg sa téléphone di ko seetaan, wala nga teg ko nekk si waañ bi takk écouteur. Mais boo demee ba def nii cak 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 cak, di jël ay cadeau di ko envoyé, am ñuy woote di naan may naa la cuisinière, am ñuy woote ne kii, loolu mooy Yàlla sunu borom moo ubbi xolu sénégalais ne maman uuful. Yàllaa koy def, Yàlla moo koy def, sunu borom moo koy def. Loolu yëpp tey mooy impunité la sénégalais bëggul dans tous les côtés nag. Da ngeen di dëkk Pikine, mais affaire Fallou Fall jaar na fi ba ñu jàppee ni dafa am dundu impunité. Sénégal yépp taxaw, ñii ne ay yaay, ñii ne ay papa, ñëw soutenir ko, parce que dañoo gis ne que dañ ko jaay doole. Da ngay gis yenn village yi am benn nit bu ñu jaay doole, dëkk bi yépp jóg. Sénégalais moo bëggul loolu. Loolu si deretu sénégalais la nekk. Sénégalais boo bëggee toroxal nit ci kanamam, du ko nangu. Lum la bëggoon bëggoon bëggoon, day recul si yow, dem xool ki nga bëgg toroxal, mu ñëw soutenir ko. Loolu si sénégalais la nekk. Gis nga jour ba maman duggee fii sama live, dafa jooy. Jooy boobu du lu mu créé. Jooy boobu dafa affecté sénégalais yu bari. Ñu bari jour boobu dañoo jooy. Jour boobu ñu bari dañoo jooy, parce que bu ma juumul dafa jóg ci wasin, te boo jógee ci wasin, peut-être dañu naan mbërëg buy yéeg ak mbërëg buy wàcc.
Bon, kooku jamono jooju soxlawuloon ay jooy, dafa soxla woon bonheur, parce que ku ëmb 9 mois, sunu borom mënoon jël bakkanam, jëlul bakkanam. Sunu borom mënoon jël doomam yóbbu, defu ko, suturaal ko ba mu xam boppam, mu toog. Kooku dafa waroon dund bànneex. Ba mu ngéntee, deful sax un mois mu jooy. Loolu neexul. Loolu dafa affecté Sénégalais yi. Sénégalais yi dañoo gis ne que kii dañ ko toroxal devant tous les Sénégalais. Dañoo te dëgg, ñun dañoo toog fii, ñun ñëpp rek di suivre action. Sénégalais faralul kenn. Suba bu maman defoon lu defuwut, Sénégalais yëpp dal ci kawam, parce que joxul kenn dépense. Ba ci man mii, ba ci man mii. Mais c'est parce que problème bi fu mu sosoo la ngeen di xool base bi. Maman dafa gis une Sénégalaise, une battante, royukaay, exemplaire, di Jojo Gulo, mu def loo xamante ni macha Allah ay góor a ko waroon def, mu ñëw mu saluer. Loolu day wane ne que dafa baax. Mu ñaanal ko. Loolu ndamu jigéen ñépp la. Loolu waruloon andi coow, waruloon à benn moment andi coow. Coow li yépp fa la jóge, te waruloon andi coow. Ay nit yuy ànd di liggéey. Mais man li may ànd ak sëñ Pape ñoo xaritoo, bu ma gisee lu mu war apprécier, damay apprécier, parce que sëñ Pape tamit moomu ma, moomu ma de. Bu ma gisee lu ma war a apprécier, warul toog ne Kaliphone waroo woon apprécier, sañul loolu, parce que maa moom sama bopp nag. Bu dëgg jeexee, mën naa ne fu ñu koy saagaa du ma dem yëg live yooyu, fu ñu koy waxee lu ñaaw du ma dem foofu. Mais xuloo naa nit, nit kooku tabax na immeuble, wala mu ngi concurrence ak jaaykatu or, jaaykatu or boobu tabax immeuble, ma ne macha Allah, sëñ Pape na la merci. Loolu bu meree, c'est son problème. Fan moo bonoon tey? Am ku taf live, taf Fayland, mu dem foofu di maye kër. Bu ko defee nag ñu ne maman li nga def du yoon, parce que yoog Fayland ay gaañ ngeen, ñu taf ko di ko saaga, ngay tappate di fa maye kër, du yoon. Waaye ay concurrent lañu, ay jigéen lañu, ñoom ñëpp dañoo nekk ci milieu jaay bi. Moroomu jigéen ñëw jaay, jigéen a jóg, kon jigéen dafa war a applaudir. Coow li ne kur. Mu dem ba mu dégg si ñu koy saaga. Kan moo ko def? Yaay. Pourtant yaay boobu saagawul doomam, mu dem saaga doomu jàmbur. Dañuy waxtaan rek nag, dañuy waxtaan rek. Woyoon nañ ko, ku leen jurul yërëm leen. Woykat bi woy na ko bu yàgg. Xale yi muñ leen, ku leen jurul yërëm leen. Erreur yi foofu la doore. Saaga yi warutoon am yoon. Wax boo xamante ni bu duloon yow ñiy torox bi, foofu la jóge. Sénégalais yi bëgg leen won ni ka sans yéen ñii duñ torox. Dañuy jàngat ba léegi. Am ñu toog yaakaar ni bu dul ñoom ñii duñu dem, ñii duñ leen dégg, ñii dañuy fay. Sénégalais yi ne leen ñii pour ñu fay si ñun la dépendre, parce que yéen ñépp ñun ñoo leen yëkkati. Te comme jàngat nañ situation bi, ngeen bëgg tuutil kii, bëgg wan ne yéenay ku rëy, yéenay yax bu baax bi, kii néew di doole la, amul yaay wala amul papa, ñun ñooy ñëw taxawu ko nag. Loolu la sénégalais nekk di liggéey boobu ba léegi, te dañ ko doon liggéey si suuf. Maman nii nii bu la waxee butikam yeeg yooyu, am na ñoo xamante ne bëgguñu tudd tur, ñooñu dañ koy woo ne ko am téel lii, demal jënd marchandise liggéey, laaju ma la ko ba nga ami ji nga ñëw fay ma. Bu dee wax na ak yéen dina leen ko wax, parce que sénégalais mun sot. Donc encore une fois, ñoom ñëpp ay jigéen lañu, ñun amuñu dent ak kenn. Bu ñu toogee fii sax di naan Fayland, c'est pour ruube. Soxorewuñu kenn, añaanewuñu kenn, ñoom ñëpp la ñu yemale. Mais nag bu dëgg jotee dañuy ñëw wax dëgg ji. Fayland dëgg yi ñu wax arrangé wu ko. Keroog ba mu toogee ci live am di lim, dafa toog di lim ay nit naan diw maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, diw maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, diw maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Man xaaruma ñu sant ma, mais dëgg yi ñu ko wax yi waroon nañu sant, parce que bañuñu ko, saagawuñ ko, xasuñu ko, dañ ko rek Wax ne ko on te remet à ta place. Waroo beew, xoolal fi nga jaar, xoolal fi nga jóge, ci toroxtaange nga jóge. Bu la Yàlla ubbilee as tuut, waroo naa ko. Xam nga fii kan lañu war a gis mu war a naa ko? Juddu suur. Mooy koo xam ne dafa judd baayam nekk milliardaire. Kooku bu dañ ko ne bu la neexee nga réew, sa papa milliardaire la, da nga judd rek suur. Waaye koo xamante ni démbam dafa métti woon saf sàpp, kooku war na am yërmande saa su ne, parce que Yàlla daf ko ubbil pour seetlu ko. Est-ce que kii bu ma ko joxee nan la war a def? Est-ce que dina fàttaleku ne sonnoon na? Est-ce que dina teg nit métti? Mais ñu bari duñu jàng ci ay situation. Mais doomu aadama da ngay jàng situation. Ah, man de aw ma woon, sunu borom commencé na ma ubbil. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Lu ma mën dinaa ko def pour ñi meloon ni man, parce que ba may galère métti woon na lool. Si ay suufu taabal laa doon fanaan, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Fii kenn bañu fi kenn. Dañuy jàngat rek. Réseaux sociaux moo ñu boole ñun ñëpp. Bu ñu paree, ku ne day tëdd sa kaw lal, yeewu nekk ci li ngay nekk. Soxorewuñ fi nit, demuñ ci sëriñ liggéey nit, jëluñu xeer sànni nit, saagawuñ fi nit. Dañuy jàngat rek comme tout le monde. On n'a pas de dent à personne. Man boobu, man boobu. Mais sama dëgg bu jotee dama la koy wax, parce que xaaruma dara si ñoom. Ba may siiw siiwul, ba may jóg jógul, wax dëgg fa Yàlla. Donc nag nit bu nekkee sa xarit, mu jël yoon boo xamante ni yoon bu koy andil jafe-jafe la, da ngay taxaw jàkkaarloog moom, nga ne ko fii baaxul, recul. Mu dégg ne waaw, nit ay juum, juum na. Mais am na ñoo xam ne dañ ko doon jay. Man bokkuma si ñu ko doon jay. Tey bu toogee, ñépp gis ci commentaire yi, dañuy ne musuñu woon xalaat jour dina ñëw ñu gis Finlande di jéem a forcer. Finlande ko gis jamono ji lay forcer pour ne ñëw leen, maa ngi nii, ñëw leen, maa ngi nii. Parce que ñu bari tey ñoo recul. Recul ñu parce que dañ ko bañ de, dañoo recul pour montrer que xeex sans ñun doo dara. Sénégalais ñoom noonu lañ def. Dëgg rek. Yàlla xam na ni lu ma ko yéene su lu bon, Yàlla naa si jiitu, barke Alxuraan. Bu ma ko naree yéene fande, Yàlla naa jiitu si fande bi, Yàlla naa gën a torox kuy torox. Mais dañ koy wax dëgg. Duñu xaar di ko raayal, di ko fi taf, di ko ne décoration nañ la, nii nañ la, pour xaar Wave bi sonné ñu gis fa benn 1 million wala benn 500 000. Jamais. Dañ lay wax dëgg bi mu wex xatt nag, après ñu pare si, ñu doon ay gaañ. Suba boo ñu soxlaa nga woo ñu, wala bu ñu la soxlaa woo la, wax si leneen. Man awma dent ak kenn, mais ku ma bëgg a def nag ennemi, bisimilah, buntu yi tëju. Bu ma jàppee ni danga ma bëgg def ennemi, ñu jàkkaarloo rek, ñu jàkkaarloo. Man def ma ennemi kenn. Ñoom ñëpp nañu liggéey, muy Joojo Golo, muy Mami Kobaraak. Yàgg naa ko wax samay live. Nekk leen benn, ngeen juboo, dem ba liggéey, ubbi centre commercial, tuddee ko centre commercial TikTok. Loolu dam leen ko yàgg wax. Ma ne leen ñun seeni ay góor lañu, dañ leen di jàppale, pousser leen. Mais éviter affaire de bassesse yi. Defaral nit taxaw si penc ne diw maa ko defar, foo fàtte sunu borom. Fii kenn defarul kenn. Loo defaral nit rek, sunu borom moo ne woon wërsëgam si yow lay jaar. Faaw nit ñi di si bàyyi xel. Faaw nit ñi di si bàyyi xel. Fii koo jox, sunu borom moo ne woon ne diw dina la jox, mais day jaar si diw. Wërsëg dafa yaatu. Donc nag mu ngi noonu. Ma def nii, yow nga abal ma. Ok, man xuloo ma, xeexuma. Ok, man damay bloqué rek. Sunu borom bu ko kenn di fàtte. Boo jàppee ni que diw bi boo ko bàyyee nga torox, weddi nga borom bi. Nit ki pour mu torox ci sunu borom la dépendre, dépendrul ci nit. Nit ki pour mu torox dépendrul ci nit, ci Yàlla la dépendre. Yàlla bind na teg. Jour yi dañuy ñëw rek ngay tombeek sa wërsëg. Mën nga yeewu suba daj ci xaal, nga yeewu suba daj ci mango, nga yeewu duba daj ci xaalis.
Parce que borom bi rëdd na ko. Loolu la ñu jàngal. Ku nekk ak sa wërsëg. Ala kulli haal, balaa ngay faatu, sa wërsëg dañ siy jot. Xamoo lundi la wala mardi la wala mercredi la, mais dañ siy jot. Donc nag man du ma jàpp ne que ay budul Pape Mbaye du ma lekk, jamais. Ana Yàlla? Yàlla moo ma booleeg sëñ Pape Mbaye ñuy ànd, mais sëñ Pape Mbaye yorul sama wërsëg de. Moom mu ngi nii di ko dégg, yorul sama wërsëg. Yàllaa yor sama wërsëg. Mën na jaarale nag di nga xamante ak sëñ Pape, après sa wërsëg jaar ci Pape, nga am 1 euro wala 2 euros. Man loolu laa gëm. Waaw, donc ñu yéenantewaat ñun ñëpp jàmm, yéenantewaat salaam. Gars yi continuer seen liggéey ci jàmm, ci salaam. Sénégal yëpp ubbi seeni ay gët di xool na ku ne liggéey sa liggéey. Saaga moom, loolu moom foog naa ni mu ngi seen ginnaaw. Waaw, saaga moom mu ngi seen ginnaaw. Gaaruwaale it loolu moom da leen di pertal temps, jaru ko fi. Na ku ne liggéey, ku ñu mën a tàppateel tàppateel ko, ñii mën a jënd jënd.